Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Waa Feeling Dakar xam nañu ne am na lu la Yàlla may ci wàllu noob ba yemoo ci kenn. Alors fi ma bëgg a dugg lenn rek la, mooy ci wàllu Coupe du monde bi. Waaye laata loolu dafa am mbir mu xew te mënuñ ci ñàkk wax, muy Assemblée nationale. Mbir mi nga xamante ne bii xew na fa vraiment, soxna Amy Ndiaye ñii bi ñu dóor ko, am ku ñëw wéq ko, mu nekk lu déplorable. Naam, di nga wax ci président Macky Sall ak Ousmane Sonko, mais ñu njëkkee ci mbirum Assemblée nationale.
Waaw, Assemblée nationale ma ñoo fi nekk moom duñ ay député moom. Ñooñu moom duñ ay député. Da ngaa war a kaasal askan bi, askan bi ñoo la fa yóbbu. Da nga war a toog wax li jëriñ askan bi. Xoolal dund gi ni mu méttee, xoolal réew mi ni mu méttee, ñu nekk fa di xeex ak i xuloo. Aminata Ndiaye na sëriñ sëpp moom la tooñ, moom du Sëriñ Moustapha Sy kese, moom sëriñ sëpp la tooñ. Te Macky Sall dafa yëb nit ñi, dama Yàlla Macky Sall laa wax, dafa yëb nit ñi. Coura Macky mi mu yóbbu assemblée, lan moo tax mu yóbbu Coura Macky assemblée? Te am ñu fi nekk ëpp ko xam-xam fuuf, bokk APR, mu war leen a yóbbu. Coura Macky lu mu nekkee à part, lu mu nekkee assemblée? Xeex, xuloo. Aminata Ndiaye na li mu wax du Sëriñ Moustapha Sy la ko wax, sëriñ sëpp la ko wax. Te ñeneen ñi, te politiciens yi ñoom ñooy bukki yi, ñun ñooy bëy. Ni ma gis ne man gëwuma benn politicien, man amul benn politicien bu ma gëm. Waaye gis nga Macky Sall na xam ne nguur Yàlla moo koy joxe, te xam ne jëm te jamono jii may wax ak moom, man maa la ko fii, dafay wàcc moom. Macky Sall moom day wàcc moom. Loolu moom Macky Sall moom day wàcc moom, man maa ko wax, bindal denc. Macky Sall dafay wàcc 2024. Te Ousmane Sonko na, te xanaa xamoo ne Sénégal ki war a toog 2024 nana bett ñu bari. Barki Alxuraani karim, Ousmane Sonko ñu koy àndal ñoo ko gëmut. Moo wax fii Feeling Dakar, dafa bari ñoo xam ne ci ginnaawam te gëmuñu ko, te buñ soñoon du toog. Président bi toog 2024, xam naa turam, xam turu ndeyam, xam turu baayam, te naa ci def référence wax joxe tur yi balaa 2024. Mais Ousmane Sonko moom ñi ànd ak moom gëmuñu ko. Faaw donte ñi koy ñaanal Yàlla bari na, donte ñi koy téeli kurus bari na, waaye dafa deful ñeent, maanaam ñeent xibla Ndakaar, sarax yi war a def Ousmane Sonko dëgg-dëgg defagu ko.
Dafa am ay sarax yu Ousmane Sonko war a def.
Dafa am ñeent, maanaam ñeent xibla Dakar yi, sarax yi Ousmane Sonko war a def pour 2024 mu toog defagu ko. Te coow Ousmane Sonko jeexagut de, mook Adji Sarr jeexagut de. Ousmane Sonko Adji Sarr, billaahi wal kitaab bi jeexagut.
Ndax le 6 décembre bi la ñu war a def confrontation ci kanam juge bi.
Te xanaa Ousmane Sonko boo mu saas dëgg na la dugg kaso. Billaahi wal kitaab bi, man na dama koo gëm, gëm discours am, man dama ko ñaanal Yàlla.
Sarax bi nga xamante ne bi war na koo def ngir toog pale, sarax bi nga xam ne war na ko def ngir ba du dugg kaso, xanaa waa Pastef yi bu ñu la seetsee di nga ko def.
Loolu incha Allahu taala, waaye du lu may wax fi, du lu may wax public devant la public, du lu may wax public.
D'accord, doo ko wax publiquement. Dañuy ñëw ci beneen mbir itam, muy match bi nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla suñu digganteeg Angleterre la. Sëriñ bi, da nga ñuy jox score wala da ñuy jox sarax bi ñu war a def?
Li tax Sénégal di gañ Angleterre lenn kese la, bu ko Sénégal defee gañ, muy président Macky Sall ak Yankhoba Diattara mii di ministre sport, mu wër Dakar gépp, miskin yi fi nekk yëpp mu dimbali leen. Waaw, miskin yi laa wax, ñu lottu ñi ñoo xam ne buñ añee duñ reer, buñ ndekkee duñu añ, mu dimbali leen, joxe foofu sarax yi baax. La fa ñu nekk fii ci réew mi, partout dans le monde, ñu jëlee leen ay puus puus ak i beek. Loolu mooy saraxu Sénégal. Waaye sëriñ si nekk fii ci internet ay buñ ma woowee, buñ ci woo kenn.
Nañ dem dimbali laago yi, dimbali néew ji doole yi.
Billaahi wallahi wa taala, maa ko wax fii, bu ko Yankhoba Diattara defee, juróom muy dem ci sëriñ, juróom muy yóbbu sëriñ Qatar na def yooyu, Sénégal dafay dóor Qatar. Dinaa ci yaan Yàlla maxi bi na maxi bi.
Dafay dóor Angleterre.
Dafay dóor Angleterre.
Bu ñu dimbalee néew ji doole yi.
Wallahi xasim, maxi bii passé na sëriñ si, gis nga maxi bi passé, billaahi wallahi wa taala, pourtant sarax yi ma ci def, xaalis bi kenn xamul ni mu toll. Te pourtant avant maxi bi laa ko ñu yàgg gis sama isati nekk bitim réew ak fii Sénégal, avant maxi bi laa wax, avant une heure joxe naa score na Sénégal dafay dóor 2-1, billaahi wal kitaab. Waaye dafay am loo xam ne, gis nga, dafay am loo xam ne man doxee ma noonu, du ma waxee noonu.
Mais bu dee wàllum seet maxi, mbirum li saxaar maxi pour joxe score gis ci maxi bi, sëriñ si ginnaaw la mu ci féete. Waxtaan wi xam naa ne gudd na.
Ñi bëgg nga listixaaral leen, duggal leen xalwatu, est-ce que loolu mën na yomb? Ay nit boo nekk ci xat-xat wala di lijjanti mbir sotteegul, bëgg nga defal ko listixaar.
Xalwatu moom, maanaam si nit ku ñu ko defal, sëriñ bu la laaj xaalis na damay defal xalwatu, mu génne la ko weer, sa mbir baaxul, yóbbu ko police. Waaw, loolu kay man maa ko wax. Sëriñ bu ne damay defal xalwatu laa wax, laaj la xaalis bi wax taal la nga jox ko ko weer bi laa wax, say mbir sensible, yóbbu ko police, yóbbu ko koso, xam ne duggul la xalwatu. Xalwatu kilifa yi nga gis yii yépp dañ koy def. Xalwatu doo ko duggal mbir laa wax, doo ko duggal nit génn te mbiram baaxul, li muy lijjanti dafay sotti. Xanaa xamoo ne xalwatu boo ko duggaloon kuy jongante, kuy jongante laa wax, fii ni Ousmane Sonko mii, billaahi wallaahi taalaahi, bu ko Yàlla xiiroon ci moom mu duggal ko xalwatu mu nekk président, barke alxuraanu karim. Bu ko Yàlla dogaloon laa wax mu seet si moom mu dugal ko xalwatu laa wax, 2024 mu nekk président.
Macha Allah, gis nañu ñu bëri ay kilifa, ay maire yoo xamante ne bii fal nañu leen ci municipalité, nga duggal leen xalwa ci wàllu jongante. Waaye damay bàyyi loolu lépp, sëriñ bi naam tungu ne du teew ñuy nataal ci sëriñ Fallou, ci ay yenn kilifa yoo xamante ne bii moo leen fal yu ma xam. Mais damay ñëw ak yow ci benn mbir, da ngay faj ngóora.
Waaw, góor a kàttan dama ci loo xam ne moom bis bu ma la ko jox, bis boobu nga yëg sa bopp. Kàttan, bis bi ma la ko jox, bis boobu nga yëg sa bopp. Waaw, yokkul aro bi na garabu kàttan bi ma joxe nekkul garab boo xam ne dafa yokk aro. Yokk aro amul, dañuy wax rek. Lii sunguf la, da nga koy naan, traitement lay nekk. Bis bi ma la ko jox, boo ko naanee ànd ak soxna si, da nga xëpp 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 ba doyal. Li ma koy joxee na seerul. Bu dee bitim réew nga nekk, boo woowee incha allahu taala da nga ma jot baa nga jot gone yi ñu dugal la ko ci CPA. Bu dee fii nga nekk Sénégal, foo man di nekk ñu livré la ko wala nga ñëw jël si ko.
Traitement bi ñaata butéel?
Benn bitéel bi laa wax, te garab gi daf lay faj ne nekkul garab goo xam tey boo ko naanee bu jeexee da nga nekkaat fi nga nekkoon. Déedéet, 14 garab lañ ko defaree. Li muy waxaa bu boole ko ak ay alxuraan, nekk garab goo xam ne amul effet secondaire, di garabu kàttan bu wér, di yëfi mag.
Sëriñ bi, gërëb kàttan yi dañoo bëri de. Est-ce que bii vraiment mën nañu ko essayer mu nekk loo xamante ne bii ñun waa Feeling Dakar ñooy def?
Ku ma ko jox xëy bu baaxul kay, woo ma téléphone ma delloo la sa xaalis, barki alxuraan karim. Ku ma ko jox.
Parce que am na ay garabu ngóora yu ñuy publicité fan yi, maa ngi lancé appel, ñu bëri ñi ngi woote ci diaspora bi, yàq na seen ngóora.
Billaahi wal kitaabi, joxoo man garabu ngóora nag. Ku leen defal ndox laa wax, ndox ñu ne bitim réew laa wax la, koo xam ne bitéelam ndox la mu yóbbante la garabu ngóora, bu ko naan. Ay doom la gaa yi dëbb di ko def ci ndox mi di leen jox ñiy naan. Te gaa yi sëriñ si laa wax nañu ragal Yàlla te jaamu Yàlla te bàyyi caaxaan yi.
Mën nga ñoo wax yan effet lay def garabu ngóora bi? Ndax boo ko naanee ci bés bi dafay def effet, waaye benn butéel bi boo ko naanee ba mu jeex dootu amati problème mu ngóora.
Fi mu ne nii maanaam doo ko boo xam lenn rek nga koy booleel ndox rek, maanaam ñett cof, maanaam boo amee kaas da ngay duy ci ndox ñett cof nga jàllale daa 30 mille nga dem séq ak soxna si. Gën kaa gàtt moom da nga.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.